Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Mbokk yi, tey seet si nañ kilifa jàmbaar, borom xam-xam, muy Serigne Axma Lo. Tey def ne ma fekk si ma, ma wax la Guy gi ak Reug Reug kii daan. Lii yoo tax tey ma fekk si ko ci émission bi. Mais balaa boobu am na lu mu fi waxoon ca kaan ba, yaakaar naa bi mu ko waxee tamit gis ngeen ni mu demee. Sénégal di jël coupe bi la waxoon. Nañu seetaan vidéo boobu soo ko dikk dugg ci Reug Reug ak Guy gi, kan mooy daan. Ñu xool vidéo boobu soo ko dugg ci.
22 joueurs yi nañ peese wu, kenn ku ne ñoo xam poids am nu mu toll, ñu jënd ko ay saabu saraxe ko. Nañ ma indil saabu yi.
Allahu akbar.
Bu ñu ma ko indi sax, ndax boo waxee lu sax dañu mel ne yow da ngaa soxla saabu. Nañ leen ko defal rek, saraxe leen ko.
Dañuy peese seen poids.
Seen poids la ñuy peese, génne kenn ku ci nekk ay atam, poids am nu mu toll, ñu génne ko sarax ci saabu.
Maanaam poids Poids Nampalys Mendy, poids Sadio Mané, poids Omar Daf.
Bu ko defee coupe bi ñëw. ñëpp Xam seen poids nu mu toll. Suñ ko defee coupe bi ñëw.
Loolu yomb na.
Kese buñ ko defee jot coupe bi.
Maxtaar na def lii waaye li yomb na de.
Buñ ko cat leen jàpp, équipe bi cat leen jàpp. Waaye ren jii nii lii ma la wax nii, buñ ko defee coupe bi ñëw.
Kon gars yi daal cat moo leen def li.
Kese nañ koy waxati, na kilifa yi def lii ma la wax.
Vidéo bi tamit ba nga ko waxee tamit mbir mu doyoon waar la. Gannaaw ba nga nuyoowee, yan xeeti seet nga utilisé woon ba xam le war a xew laata ñu ñëw ci Reug Reug ak Guy gi, kan mooy daan?
Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmahin wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi din. Anta rahimu samadu rahmanu almuhminu almuhayminu almannaanu ikfil bala wa jumlatal wabaaxi wa sux ilal ahdaai kula daay. Mbokki internet yi, ñu ngi leen di dellu leen nuyu beneen yoon, di leen ziyaaraat bu baax a baax, di wax ne loolu xanaa nag gan du gan ci yow.
Waaw.
Ni may seetee.
Waaw.
Yaakaar naa def nañ ko fi, defati ko, defati ko. Ca combat Tapha Tine Boy Niang ak yi fi jaar yëpp, luñ ci mas a wax noonu ñu la ko wax noonu la demee. Dégg man nee naa la li may jàng sama baaraam yi, bu ma ko jàngee ba tëfle ko ci.
Waaw.
Dugal ko sama nopp yi, wax naa lu ma bëgg a xam ci nit dinaa ko xam. Dégg seet gi may seet, doo dégg mukk sëriñ bu la wax moom lay seetee. Parce que duhul lu ñuy jàng moo tax. Loolu noonu moom lañ waxe woon tamit ne leen fii sarax bi gaynde yi war a def, suñ ko defee daan jël coupe bi, bu ñëwul ma dagg sama kuréel gi, du loolu laa waxoon.
Waaw.
Te itam noonu la demee. Kon man lu may wax rek dafa fekk ma xam ko, ndax naa la ba tàyyi dégg man askan wi ma bokk muy ndaam. Duñu fen, duñu wor, duñu waruj. Waxoon naa fii tamit ne leen yéen ñi ci internet bi di ñaan la waa internet bi, ku ma ci xool gis na amel naa ko dara, na ma yóbbu police ma fay ko.
Amee lu kenn bor.
Amee lu ma kenn dara, ku ma woo jot ma, amee lu ma kenn ñaan tamit, lépp lu ma jëflante ni na ma ko waxee woon defe naa ko noonu itam, na ma ko waxee woon itam gisee na ko noonu. Dégg naa la musuma ñaan nit te gisu ko.
Ah bon?
Loolu nag nekkul ni damaa bari xam-xam de.
Lu tax loolu?
Li ma mën ci laay ñaan, li ma xam ci laay ñaan, li ma gis laay ñaan, li ma mënut mënuma ko. Waaye li ma mën te xam ko moom 1 plus 1 la rek.
Dàkku ndaam gi lu muy def?
Kooku dégg xajut ci émission bi.
Dàkku ndaam.
Dàkku ndaam xajut ci émission bi, loolu mag ñi xam nañ ko, ñi mag ñi yar it xam nañ lan mooy dàkku ndaam. Xam-xam dégg ndaam la fekk baax. Wax naa la ñun bu Sëñ Tuubaa ñëw doon du ñu tee nekk sëriñ. Bu Alaaji Maalik ñëw doon du ñu tee nekk sëriñ. Ndaam Sëñ Tuubaa nee na askan yëpp damaa raxas ndab la doog caa def ba mu des ñu sant loo. Askan woo dem Sëñ Tuubaa benn la ci seex wala ñaar ba mu des ndaam, fukki seex ak ñaar am nañ ko. Wala lu ko ëpp ñu sant loo. Loolu la koy waral mooy askan waa set.
Ñi sant ndaam ñoo daan ngem bi. Siré Khoudia Coumba sa maam, gis nañ, dégg nañ fa mu jaar ak Lat Joor Ngoone Latiir Jóob. Loolu est-ce que war nga cee mën a ñëwaat andi ci ay leeral?
Waa dégg sama maam Siré Khoudia Coumba, réew mi buur yi ak sëriñ si ñëpp ci wanagam lañ daan sangoo. Buur boo fi dégg mu takk xare dale ko ci buur yi nga xam yëpp, moo xam Kajoor la, moo xam muy Bawal. Ñoom ñëpp miinoon nañu war na ko Siré Khoudia Coumba. Moo tax ma ne la ñoom mosuñoo fay patente, mosuñoo fay lempo, buur mosu leen a yilif, kenn mosu leen a yilif, ñoom ñoo doon sëriñi buur yi moo tax. Moo tax xam-xam ndaam nga koy fekk. Jëggaani wuñ ko de. Waxoon naa la fii ne la sama baay man moo jël alliwa teg ko samay lupp ne ma neel baax, moom itam bàyyi moo ko defal.
Kon sa jàngal.
Keneen Keneen du la wax ne moom daal alxuraan. Kon xam-xam dafay loo xam ne nii luñ donn la, luñ fekk suñu kër maam la, jóg ak moom la. Moo tax lii di seet, lii di ñaan Yàlla, loolu jëggaani wuñ ko fenn. Ak xeeti faj yi nga xam ne mooy faral di faj, ndax li ko dala ci xob ba ci xas ba ci reen, loolu yëpp sama maam da koo mënoon.
Lan mooy wokk xulam?
Waaw, xam nga dafa am yenn xeet yoo xam gàllaaj la woon yoo xam ne nii mag ñi dañ ko fonkoon lool. Kenn daaw ko ñàkk ci waxandeem. Kenn daaw ko ñàkk ci ay gàllaajam. Xanaa xamoo dégg am na gàllaaj yoo xam bu ko nit takkee fekk tekkiwuñ ko du faatu.
Ah bon?
Même bu doon sukuraat 10 ans fekk tekkiwuñ ko du, da nga daan gis mag daan sukuraat ba yàgg ñu ne nañ tekk gàllaaj weer ko ci naaj mu doog a faatu. Dégg gàllaaj dafa am na gàllaaj yoo xam boo ko takkee doo gàtt fan.
Wallahi naa si mi boo ko takkee doo gàtt fan. Ndaw ñi nañ wuti kaaraange parce que lii yàqalaate dafa bari, doomu aadama li ko soxla dafa bari. Nit a ngi yàqule fekk ca dong moo ko yàqal. Nit a ngi yàqule fekk ne dara yàqalu ko lu dañ ko jibar, dañ ko liggéey. Parce que koo gis muy dem am na ay noonu, am na ñoo xam bëgguñu laa gis, buñ sañoon duñ la gis. Moo xam ci sa askan la, moo xam seet gi ñu seet bu ñu la koy seet, moo tax seet gi ñu seet bu ñu la koy seetal dañ lay wax ci sa wàllu askan, wax la ci sa juddu, wax la ci sa wërsëg, wax la ci say àndandoo, wax la yan sarax nga lay war di defal. Dégg nga, wax la ci sa entourage, mboolem lu nekk sa yaram dañ koy génne. Moo xam tawati yaram la, moo xam tawat la yoo xam ay def-def la, ba ci siti sax bu nekk sa yaram seet gi da koy génne. Kon dafa am loo xam ne nii du seet comme yi ñuy seet ku guddi ki ak ku gàtt ki, yow kay loolu dafa terre à terre. Nit ki da nga koy wax loo xam ne nii maanaam mooy li nga xam moo ko tënk, wala li nga xam ne nii jamono boobu muy wax ak yow loolu la bëggoon a xam ci seet gi, nga woo ko rek ne ko nangam. Loolu xam-xam moo koy def.
Sëñ Axma, am na gàllaaj gooy joxe, nit ki daf koy lekk, xaw ma daf koy naan, nga ne ma dina faj 99 jàngoro yi ne ci biir nit.
Loolu dañ koy rimb ak laaxub sànqal dañ koy toggee. Waaw, loolu ñu nekk ndam xam nañ ko. Laaxu sànqal lañ koy toggee ba mu pare wala nga rimb ko.
Rimb ko.
Kooku lekk gu bon gu la nit jox boo ko lekkee day rees. Kooku li muy def ci mënumaa toog fi di ko lim.
Da ngay woyof.
Saafara soosu da nga koy boole ak sànqal nga togg ko ba mu ñor. Moo bu la neex sax nga boole say doom lekkale ko. Kaara nga gënu ko man bu la nitu guddi bu la joxoon lekk sax guddi lekkal. Lekk guñ la mën a jox boo ko lekkee du mujj fenn. Poson sax bu ñu la ko joxee naanaan. Ñun ba ñuy nekk ay tout tànk la ñu ko defaraloon. Te itam biir yu ngand yi doo ko am xoolal.
Biir ndaw nga yor.
Parce que gis nga fi ne bari na biir yooyu gis yoo xam ne ngelaw seetaan doog moo ci nekk. Ak i feebar yi hémorroïde ak yu kenn xamut. Du ak noonu sax nga soo xam ne lekku dara ba pare si yor biir bu rëy rëy. Xam nga lu ko waral? Lekk yu bon yi ngay lekk des fois mooy lekk yi nga xam ba tege na ci ba pare wala làmmiñ tege na ca nga lekk ko yóbbu yaa ngi day am jeexital sa biir. Da ngay gis yoo xam ne ñuy xiif bay loox ba pare yor ngan di biir.
Waaw, surtout loolu.
Voilà, lii ma la wax nii nag doo am ab koll mu koll kii nga xam ne ay def def la jigéen ñi di la xon di la jox fu ne foo dem fa ñu jox la soow nga naan yooyu noonu nes des sa biir bi nga xam ne mooy rey wala koll bu rëy. Bari na koll yooyu gis ñi nga xam ne du jàmm de. Yi ñu lay jox bu ñu la ko jox boo ko jëfandikoo pare nga gis koll bi day dem ba jeex tàkk.
Am na ñoo xamante ni seen problème mooy seen jabar yi ñoo jàpp seen lekk yi di ko noob di ko sof ba seen yaram yëpp ay tooke lañ.
Waaw, xam nga góor dafa njëkk dafa war a am gàllaaj. Xam nga ne Yàlla biir rek benn ci biir rek suñu mag njëkk ñi da nga fa gis kon ko yoru biir te ñeenti soxna la daan yor ci kër, waaye foo dem ñu rimbu jox la, foo dem ñu nàkk jox la, foo dem ñu tàngal jox la, foo dem ñu soow jox la, foo dem ñu boisson jox la, foo dem ñu jus jox la, ngay naan rek dem fu ñu njoñe ginaar defaale ca mbir te amoo benn gàllaaj. Yow gaa yi dem yi kenn amu ci gàllaaj. Koo ci gis doo fekki ndigam dara. Koo ci gis awanagam boo fa duggee dara la du sangoo, xëy sangoo ndoxam kese génn dem sa yoon. Def ne di nga am barke wala di nga am kaaraange wala di nga gudd fan, mënul nekk. Tos doo koy loo da nga koy ñàkkaat. Fii ne da ngay bari ana ko gis yor alal ba yàgg mu jekk ci ñàkk. Gis koo xam wérut, foo ko toll yaram moom day diis, bu yeewoo du am jàmm, day gaaw a énervé. Yooyu sax dañ ci waxtaan ci kanam ci wàllum siti, ci yoo xam ne jot nañ am ñu ci jotoon waxtaan.
Mais ci siti, parce que siti tamit jàngoro la joo xamante ni jar na xuus.
Danaay faral di wax ne siti bu la jàppee dëgg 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 dafa mel dañu laa liggéey. Parce que ni muy def sa yaram moo tax dina tàngal yaram, lu ab liggéey man rek siti mën na ko. Te ñu baree bari fi nekk nii bàyyiwuñ ko xel. Te wax naa sànq na la ci xas ba ci xob ba ci reen yëpp dañ ciy faj. Parce que garab yi ni Alxuraan wàccee noonu la Alxuraan tamit indee garab. Te garab tamit dafa wàccoon ci ab yonente, yonente Yàlla Suleymaan, te mujjug dundam wax naa leen fii ne mujjug dundam Suleymaan minbar bi mu nekkoon di jaamu Yàlla saa yu xëyee ak garab dina fa sax. Mu laaj Seydina Jibril ne ko garab gi lu mu doon? Mu ne ko garab gi sa borom nee na nangam la tudd, nangam ak nangam lay faj. Fi ne garab yëpp bokkuñu lu ñuy faj. Am na garab yoo xam xas ma mooy faj. Am na garab yoo xam reen ba mooy faj. Am na garab yoo xam xob ya mooy faj. Ba ci fal nit ak folli sax dañ koy def ci garab. Ba ci doge nit da nga dégg doge reen, doge reen liggéey la boo xam ne ni ñi nekk ci dëkk sous région bi xam nañ ko. Mën nañ laa def loo xam ne nii ci garab lañ ko liggéey, bu ñu ko liggéey dañuy dog reen yëpp ba mu des benn reen muy reen bi ci digg bi. Ñu def la ci lañ la def, doo dee doo dund. Nga gis ni des fois feebar daal ko boo xam day jeex tàkk. Fu mu dem ñu ne ko gisuñ dara, hôpital bu mu dem ñu ne ko gisuñ dara. Fekk dañ koo doge reen.
Doge reen, oh, nit ñi bon.
Muy dox feebul jeex tàkk, woyof toy, du lekk dara. Fu mu dem ñu ne ko gisuñ dara, hôpital bu ñu ko yóbbuwoon ba France buñ gisee na buñ xool naa gisuñ dara. Sëriñ bu mu dem itam du ko xam lu mu doon. Te loolu xeeti liggéey la yoo xam ne nii ci garab lañ koy def. Moo tax garab ku koy weddi da ngaa xamul garab. Am na garab yoo xam ne xob ya lañ ciy liggéey. Moo tax siti moomu ak hémorroïde ak wàllum néew kattan li koy waral yooyu yëpp siti da koy, siti mooy base principale bi. Da ngay soo xam bu ñu yeewoo fi ne bët yi day laas.
Day ful, day mel ne dara daa am lu laale ci bët bi. Timis bu xasee du gis. Gis ñoo xam seen jëb yi mooy dis gan, gis ñoo xam seen xaaju bopp yi mooy metti. Gis ñoo xam seen deru yaram bi day tàng jër.
Bu ñuy julli fii day mel ne aw doj.
Gis ñoo xam foo leen fekk seen biir yi day yuuxu, day yuuxu sax ba ñu rus ci kanamu nit ñi. Gis ñoo xam ne nii maanaam fu ñu toll dañ seen biir day am ballonné, maanaam di am ngelaw, waaye ngelaw day tàng jër di wowal cabinet yi. Bu ñu demee douche duñ génne dara, dañuy ngelawal rek. Fi ne suñu feebaroo ngi ne noonu boo xam ne bon gi mu bon ci góor rawat, bon na loolu sax ci jigéen, ndax jigéen mën na ko tëleloo ba du buy sëy day metti, wala muy ëmb mu yàqu, wala sax du mën a ëmb. Waaye jëmmi góor la gën a bon. Fi ne ñi nga xam ne dañu amee siti, kenn mu ñu cee dem ñaari yoon ci soxnaam. Am na ci ñoo xam ne foo leen fekk seen awra yi day dellu ba nga xam ne dañuy rus sax xool seen bopp. Am na ñoo xam foo leen fekk seen tànk yi guddi gi day tàng jër ba mu ñu sàngoo duñ ko sàngaale. Am ñoo xam ne itam seen tànk yi mooy ruux, ñu naan leen rab laak. Xam nga nee naa la bu la siti jàppee, des fois nga dem sëriñ sax seetlu mën na rab la. Nga ne ko noonu man sëñ bi daa am luy dox sama yaram wi, mun la noonu loolu rab la. Fekk sidit mooy def loolu, parce que dara doxut de. Sidit yi faso gi mu faso léegi day fittar ñu ko des fois di tëb. Nga naan nag bu doxee ñëw fii, bu doxee dem fee, fekk sidit yi la. Sidit yooyu nag faso gi muy faso nag mooy tax ndigg li di metti, moo tax oom yi di metti, mooy tax tamit sa pooj yi di mel ne lu nagam. Mooy waral tamit maanaam sa articulation yëpp di bañ. Am na ñoo xam fi ne nii ay xale lañ, waaye mënuñoo sax julli fekk dañuy sëgg. Ak yeneen yeneen yoo xam ne nii siti moo koy def, te fi ni ñu bari dañoo yaakaar ne fi nii ay rab a koy def ak nangam ak nangam. Yooyu nag bu ñu la seetalee dañ la ci wax lu leer naññi. Te itam faj gi nga koy faj, waxoon naa leen ko, du romb juróom-ñaari fan.
Waaw, surtout loolu.
Juróom-ñaari fan su amul tey li ñu lay jox ci garab yi di yëpp it mën nga koo ngëb ci sa loxo. Jox ñu la àddunay garab ngay naan, loolu na ngeen ko moytu. Ak sunguf yoo xam boo ko naanee daanaka yooyu baaxul. Yi ñu lay jox boo ko ngëboon sa loxo bi doo ko gis. Te ci juróom-ñaari fan la ko faj. Nee naa la juróom-ñaari fan yi boo wérut demal police ñu delloo la sa xaalis, dem woo ñu police ñu delloo sa xaalis, wala nga woo ñu nañ fay man sëñ bi gisuma dara ci li nga ma waxoon. Garab gi ñaareelu fan bi nga koy njëkk a jël ci nga xam ne garab gi mosoo jël garab gu ni mel. Loolu nag xam-xam la boo xam ne nii suñu bàyyi ak suñu maam yi ñoo fi bàyyi woon. Lambatuwu li ñuy def, dañ koo daj xam ci bu wér li ñuy wax. Kon bisimilah.
Reug Reug Gouye Gui ñu dugg ca ànd ci leeral parce que bokk na ci li gën a yokk tax tey ñu ñëw fi def si émission bi. Reug Reug Gouye Gui, kan mooy daan?
Dégg xam naa ne foofu la ñuy tëjee, waaye Reug Reug na xam ne làmb ji làmbam la. Reug Reug.
Waaw.
Làmb ji sa làmb la de, sarax bi matul 2000 de. Barke borom Tuubaa, sarax bi matul 2000. Guy gi nag na jóg ci boppam bu baax a baax feeg làmb, waaye feeg suba de, feeg ginnaaw suba dara xaju fi de.
Dara xaju fi. Kon làmb ji yow.
Waaw, ku ma woo ci ñoom daal dana la xettali de. Ki war a am ndam li bu ma woo ma xettali ko, ki war a daan te bu ma woo ma xettali ko.
Waaye kan nga jàpp ne jamono ji moo féetewoo ndam?
Reug Reug moo yore ndam li nii téye ko ci loxoom fi mu nekk nii li ba bi ma ko mujjee xool léegi ci ngoon, Reug Reug moo amee ndam li téye ko ci loxoom. Saraxam nee naa lu ndaw la. Dégg lu ma la wax ci seet faye ko bor. Làmb ji Reug Reug yaa ko moom de.
Loolu am na solo.
Wallaahi saraxam matu 2000. Saraxam pour mu am ndam matu 2000. Kon dégg in uridu illa islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unibu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ayco dégg ngeen waxtaanu am solo wi Serigne Ahmadou Lo Ndaam waxtaanee, muy jàmbaar di borom xam-xam di kilifa di ko Yàlla may ci wàllum ñaan. Reug Reug dégg nga li Serigne bi wax leer na, Gouye Gui dégg nga li Serigne bi wax leer na. Kon ka Yàlla may ndam li rek na ko jël, waaye fi sëñ bi waxee moom yaakaar naa yéen ñëpp dégg ngeen ko, mbir mu yéeme la. Sëñ bi, Sénégal bëgg na ci yow, Sénégal kontaan na ci yow ndax xam-xam feeñ na cosaan. Aha, waaw.
Maa ngi santaan na bu baax a baax kilifa fédération bi. Keroog bi ma waxee fii ne gaynde yi seen sarax bi saabu la pour ñu jël coupe bi, woo nañ ma particulièrement itam di sant Matar nan Matar Ba. Di ko sant bu baax a baax a baax. Équipe bi jaral na ko lool ndax keroog ba mu amee damaa woo ne ma dalal sa xel. Sarax bi danañ ko def, ma ne kon de ndam dina ñëw.
Alhamdulilah. Ayca kon numéro téléphone Serigne Ahmadou Lo Ndam mi ngi noonu affiché ci suuf écran bi, ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp duñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.